Salaamaaleykum mbokku internetu Dak Médina, yéen ñi safoo Dak Médina, nga xam ni est éveillé par l'image et un peu suivi partout dans le monde. Tey kan lañ fi seet si Thiès?
Tey Modou Anta nag lañ seet si Thiès.
Dëgg la.
Di mbër moo xam ne.
Waaw.
Mooy borom combat yu bëri.
Mooy ñaata combat la Modou Anta def?
Modou Anta def na 21 combat.
Ci 21 combat yi, ñaata victoire la ci am?
Am na ci 15 victoire law ku mu daan.
Est-ce que xam nga ni Modou Anta dafa daan ñoo xam ne cinq laa lay limal?
Limal ma.
Ñoo xam ni ub nañ làmb.
Kan ak kan la law?
Ku daan Zarko.
Ak kan?
Daan Boy Sey bi nga xam ni.
Ak kan?
Moo daanoon xale yëpp.
Ak kan?
Mu daan leen.
Mais law, tagal sa loxo foofu.
Waaw.
Boy Sey dama jaaxal.
Loolu nu mu la jaaxale?
Daan na xale yëpp.
Waaw.
Ba daan adversaire am bii ñuy wax Diène Kaïré.
Diène Kaïré bi mu war a bëreel.
Waa ji ñëw fara na ko.
Ba pare jóge fa daan Baye Mandione.
Daan Baye Mandione.
Daan waa xale bi nga xamoon dañoo amoon yaakaar ci moom. Laaj ma mooy kan?
Mooy kan?
Mooy Marley.
Ay jëm waay law. Wax nga lamb.
Mu daan doomu Mamadi Ndiaye, mu doon ma doon daan doomu nu ñu ko tuddee ci Robert, ñu naan ko Mouhamed Ndiaye. Laaj ma mooy kan?
Mooy kan?
Mooy Mamadi Ndiaye, mu daan ko.
Daanaat kan? Am na beneen doomu mbër bu mu daan.
Ba pare daanaat Sokosim.
Ak kan?
Ba pare ñëwaat tafa, xam nga la la ci tafaltal. Daan Seex Ñaa mu doomu Booy Ñaa mu mag mi ñuy jooyta noppeeguñu.
Waaw, dafa des keneen, beneen doomu mbër muy Youssou Ndour.
Mu Youssou Ndour.
Waaw.
Mu daanati ko.
Cëm.
Xam nga tey Dak Médina.
Waaw.
Tey dañu leen nar a indil open press boo xam ne, xam nga fii passé wane nañ loo xam ne.
Waaw.
Fii ci Médina bu Diène Kaïré. Mais yaakaar naa tey Thiès. Fii booy bi nga xam ne moom ñaari M yi.
Ñaari M yi.
Moom Médina Fall.
Muy ban ak ban?
Ba pare moomaat Médina di Ndakaaru.
Waaw, muy ñaari M.
Waaye kookoy Modou Anta mooy doomu Thiès.
Ba pare maa la ci tegal benn. Dak Medina seet si ko.
Déedéet.
Muy Medina bi.
Maa la wax loolu.
Cay sama doomu ndaw.
Kon yaakaar naa xam nga Gaston Mbengue dafa def loo xam ne xamu ko.
Muy lan?
Muy le 4 avril. Muy suñu feetu indépendance.
Waaw.
Mu tëfsantal ci combat bu mag. Combat bu rëy.
Bu doy waar.
Ko Lac de Guiers numéro 2.
Waaw, ak kan?
Ak Eumeu Sène.
Ah, Eumeu Sène.
Ñëpp yaakaar fa lay yem.
Kooku nekkan roi des arènes.
Waaw, yaakaar Gaston fa lay yem.
Ak fan?
Li tax Youssou Ndour tuddoon ko le Don King de l'arène. Mooy Gaston bopp bee baax.
Non, car macha Allah, bopp bee baax.
Mu teg ci Modou Anta.
Waaw, boobu rek doo sama doom.
Booy doomu Boy Kéré bi.
Waaw, boobu rek Boobu rek doyal na grand combat.
Diène Kaïré. Maa la wax loolu.
Boobu rek day feesal arène nationale.
Mais nag kon fi ñu toll nii, xam nga nu ñuy def? Day naan nii gars yi.
Waaw.
Ñu topp ñu.
Waaw.
Dugg biir Thiès. Dem Médina Fall.
Waaw.
Seeti Modou Anta.
Waaw.
Dugg Jaxaaw.
Dugg Jaxaw.
Maa la wax loolu, dem Angle Sëñ Fallou.
Dem Angle Sëñ Fallou.
Dem R100.
Dem Grand Thiès.
Dem mu Massa Musal Musante.
Ah law.
Maa xam Thiès.
Ah cam.
Guy Sombène.
Guy Sembène.
Maa xam Thiès.
Ay borom Medina.
Waaw, maa la wax loolu. Nañ dem, nañ tourné.
Waaw, nañ dugg.
Tey du yomb.
Waaw, du yomb.
Sëñ Mbacke.
Tak Medina. Waaw, nañ dem waay sama gars yi.
Waay lamba ngoog.
Lamba ngoog.
Waaw, bisimilah, yegsi nañu fii nga xam ne mooy stade Massa Ngelaw, mooy terrain Massa Ngelaw. Yegsi nañu fii fi nga xam ni open press bi fa la war a amee. Waaw, ñu ngi nii nag, yegsi nañ. Gis ngeen supporters yi. Gis ngeen waa Thiès. Yaakaar naa du benn dëkk ñaari gaal, mooy li ma la waxoon rek. Yaakaar naa ñëpp ñëw nañ.
Waaw.
Public bi ñëw nañ, xale yi ñëw nañ di xaar seen doomu ndey mu yegsi.
Waaw law, egsi nañ ci jàmm.
Waaw.
Ñi ngi fii ci terrain Ngelaw bi.
Waaw.
Gis supporters yi génn nañ comme niñ ko gisoon Medina.
Dëgg la.
Gis ambiance tamit.
Waaw.
Gis way.
Dëgg la.
Ñi ngi gis luy dundal lamb la law.
Waaw, yaakaar naa tey moom tous dina am, bàkk dina am. Waaw, ba ñu xool état forme bi mbër mi indi, mooy ma la wax rek, état forme dafa baax ci làmb, parce que am na état boo xam ne boo ko indee say supporter ak nga xam ñoo waa nu mu tudd internet yi, buñ ko jëlee rek wane ko, yaakaar naa bu ko monde gisee rek nañ xam ne mbër mi pare na.
Waaw, loolu moo ñu fi indi.
Waaw.
Parce que boo gisee kii di Diène Kaïré.
Waaw.
Dem nañ open press am.
Dëgg la.
Gis état de forme bi mu indi.
Dëgg la.
Ñu ngi xaar Modou Anta nag.
Waaw.
Ñu xool ban état de forme la indi.
Incha Allah, kon nañ dugg. Jël bàkk.
Waa, ñu dugg ci biir.
Jël cosaan tuuti xool.
Jël ambiance bi.
Waaw, jël ambiance bi, dëgg dugg, waaw, ñu dugg ci biir.
Président écurie bi dafa am ay kàddu yu may dégg ñu ne yaa ne bu Boy Kaïré moom su bëggee mu teg caabi këram, nga teg ca caabi kër. Yaa ko wax wala waxoo?
Man mii maa wax loolu. Dama ni combat bi, bu fekkee ni Boy Kaïré li muy wax ak doomam dëgg la ci moom, na teg caabi këram ba teg sama caabi kër moom. Bu boobaa, bu suba, bu nu xëyee suba, ci biti lay fanaan.
Loolu li nga foo ko teg?
Ci liggéey.
Sa mbër.
Sama mbër ci liggéey laa ko teg, ndax depuis combat bi taxaw te balay combat bi taxaw fekk da ko muy liggéey. Te Modou du fowee bis. Man gis nga ku ma àndal ba ma ne tey la sama bopp, na la leer ni dëggal na boppam. Man ku dëggalul sa bopp du ma ànd ak yow.
Dëgg la, kontaan nañ ci yow.
Jaa Ñun yéen la ñuy sant ndax sonn ngeen ci bis bi.
sant di la gërëm.
Sant nañ leen bu baax a baax, kontaan nañ ci yéen. Di leen ñaanal nag bu baax a baax seen télé bi nekk ci télé yi gën a kawe kawe kawe.
Dak Medina la tudd.
Waaye kontaan nañ ci xoolal day gën a yaatu ndax Cheikh Ibra fii la. Medina Fall fii la. Medina fii la. Te Cheikh Ibra leen di lawal. Te yow Baye Fall nga. Bëggee.
Ci yow maa la wax loolu. Tonton, ziar nañ la.
Maa ngi lay fay.
Noo gisee combat bi? Dama bëgg nga décortiquer ma ko ne ma sa champion, sa mbër nii la war a bëree.
Waaw, man mooy magi mbëri quoi, man maay magu ambulance bu Thiès. Di magu Modou Anta. Combat bi ñu préparé ko, amuñu ci lu ñuy tiit ci combat bi, c'est parce que sunu mbër ki muy bëreel du naataangoom ci làmb. Amul bis bu mu mënta bëree bu mën a gën a diis bis bi muy bëree ak Zarko. Xam ngeen ne li ne ci Zarko sax newul ci Diène Kaïré.
Non, Diène xale la te mën na bëre.
Waxuñu xale, mais Modou Anta du mag. Beneen bi ci topp mooy benn anecdote rek la ci nit ñi di wax.
Mooy?
Mooy bàyyi ay bàyyi mbër la. Lac de Guiers mi nekk ci ginnaaw papaam mbër la. Bi ñuy toroxal Mamadi Ndiaye stade Iba Mar, keroog dañuy décorer Robert numéro Robert Ndiaye baayam. Kon mu yàgg naa bëreeg doomi mbër. Modou bis mënu koo dépassé. Amul lenn làmb lu Modou Anta tolloole ak Diène Kaïré.
Non, dama ñëw gis kanam bi sévère, lan la? Concentration combat la wala da ngeen tiit?
Dañu am lu ñu naqari.
Mooy lan?
Ngir yàkkam ci bis bi parce que ki ñuy bëreel da dul sunu nawle. Est-ce que dégg nga wax bi? Donc mu wan la ni nag. Respecté gu ko Modou respecté. Ñun ñii ci suñu bopp, boo xoolee suñuy kanam, nii mu mel ni la Modou mel. Ñun nitu Cees lañu, kenn du ci jam dinaa ni. Affaire bi dafay feeñ ba ci supporters yi. Modou Anta bu dimanche dina wan Diène Kaïré lan moo taxoon mu di ko dëkk. Loolu moom rendez-vous bi dimanche la.
Yaakaar naa leer na.
Leen rek moo jaaxalu ni loolu lañ doon wax. Mais Modou Anta bi muy daan papa Cheikh Kane, papa Kane bàyyi ma ko indi fii. Mamadou Ndiaye bi ñu koy daan dañuy décorer Robert ngir faral ko. Te dañ koo daan, loolu jaaxaluñu. Waaw, loolu moom lin la bëgg a xamal daal ci gàttal mooy Diène Kaïré du fóot du bula. Du fóot du bula. Loolu man maa la ko wax.
Leer na nañ. Tag yaakaar naa tey foo sànni matt mu tax.
Waaw, doomu Thiès baa ngi nii.
Egsi na.
Champion bi egsi na.
Modou Anta ñëw na.
Waaw, kii moo doon Boy Niang.
Baa ngi.
Kii moo doon Boy Niang bu mag bi.
Borom 17 victoire yaa ngi nii.
Waaye yow borom 17 victoire yaa ngi nii.
Daanoon Zarko.
Waaye kii moo daan Boy Sey.
Kii moo daanoon nu mu tuddati Mamadi Ndiaye.
Kii moo daan Soko Sim.
Waay laay la. Kii moo daanoon Boga.
Kii moo daan Boy Sey.
Kii moo daan Youssou Ndour.
Ah, kii moo daan Soko Sim.
Kii moo war a bëre la kat doomu Boy Kaïré bi.
Ay mbër kan lay bëreel?
Moo war a bëre Diène Kaïré.
Waaye muy doomu Medina bi.
Doomu Medina bi.
Moom it mu indi état forme bu garaaw.
Maa ngi seen laay côté.
Waaw, laay côté ngi ñëw. Waaye mbër
Xam naa du yomb. Ah, open press bi rëy na.
Waaw, man musuma gis lu mel nii law. Thiès foo sànni mbott mu toj.
Thiès génn na.
Thiès génn na.
Waa Thiès ñu ne na def.
Ah, Medina Fall génn na.
Ah, Massa Moussa génn nañ.
Waa Grand Thiès génn na.
Ah, Jaxaaw génn na.
Waaye Kawsara Fall génn na.
Waay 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 waay.
Waaye aduna laa fa gis law.
Kuy sommet génn na.
Maa nii la ñuy feesale saal yi. Wala kaddu yomb. Ñu dem jël mbër mi.
Waaw, Modou Anta waay. Ay waay, doomu Thiès baa ngi.
Waaw, Modou Anta ngi nii.
Doomu Thiès baa ngi noonu yegg si na.
Doomu Thiès bi.
Ah, mooy kontaan ci lii.
Gis nañ fi lay goote.
Di ci ànd sama doom.
Waaw.
Mbacke si bu rëy bi.
Kenn du law der. Yàlla ñu Yàlla musal ci cat law. Yàlla ñu suñu borom sàmmal boppam.
Waaye Dak Medina télé yi.
Waaw, Dak Medina fi ne la.
Moo fi mën.
Moo fi ne.
Dak Medina eh bien par image.
Waaye kenn du suñu caméraman bu mag bi Mas. Waaw.
Ñu ànd ak suñu doom lay muy Waaw, Mar nga xam ni moom mooy goro.
Waaw, muy Mar. Maa ngi nuyu équipe yëpp tamit, ñi ñëwul ñëpp.
Dëgg la.
Ñoom Assane Fofana.
Maa la wax loolu.
Ñoom président.
Waaw, Lamine Coly.
Ñoom la ci benn oto.
Waaw, ma ngi noonu. May seen laay ko
Waaye ndam rek ci doole Cheikh Ibra.
Maa la wax loolu.
Esa loolu rek la ñuy xaar.
Dak Medina seesi la.
Bis ba jot ñu daan ci kartanu Yàlla ak yërmande Mohamed, loolu la ñuy ñaan quoi. Ci doole Sëñ Bamba ak Cheikh Ibra.
Kon yaakaar nga pare ngeen ci côté yëpp.
Lépp kay, boo xoolee lii xam ne pare nañ.
Mais Thiès génn na.
Ñëpp génn nañ.
Kon saa mën gën a Thiès ba léegi am na fi ñu amoon si Modou Anta.
Les jours yi lay gën a yéeme.
Maanaam loolu nag du yomb aw. Kooku di
Waaw, law da def naa kooku mooy Laay Gote.
Mooy Laay Gote dina xam.
Moom mi ngi yor xorom si.
Waaw, di yëngal.
Waa, di yëngal.
Ma ngay xorom.
Waaw, mi ngi xorom.
Mais li ma gis jarul xorom.
Waaw, jarul xorom.
Bés bi xorom na boppam.
Wallaay, bis bi xorom na boppam.
Non, damaa gis ni bés bi xorom na boppam.
Xam nga bi ñu demee Dakar du gis. Waaw, Modou Anta génn na.
État bu rafet bi.
Waaw, mi ngi sol benn t-shirt bu bleu. Mbër mi génn na. Modou Anta génn na. Mbër mi ñu gis fi lu doy war.
Ma gis Laay Gote di xëpp xorom, ma naan kan.
Waaw.
Bés bi xorom na boppam.
Xorom si day gën a saf.
Nee naa bés bi xorom na boppam.
Wallaay, bis bi xorom na boppam.
Jaratul xorom.
Waa Thiès foo sànni mbatt mu tag.
Ah, li ma gis tey moom.
Waaw, Modou Anta mi gis naa mu indi forme bu garaaw.
Waaw, gis naa ko, waaw, mu ngi def ensemble bu bleu.
Béjjën.
Mu ngi def ensemble bu bleu.
Ah, forme bi ma gis, macha Allah.
Modou Anta daa mel ni mu ngi bëre de.
Non, Modou Anta Ah, gis naa forme bu doy waar.
li ma gis nii.
Ah, mi ngi ci xar ba fu fay.
Takk na béjjën bu rëy.
Waaw, béjjën bu rëy la.
Waaw, béjjën bi béjjën la la.
Béjjënu kooba la law.
Li béjjën la la.
Béjjënu kooba.
Anta ngoog, mais man béjjënu Modou Anta bi.
Waaw, béjjënu kooba la.
Jéema woo Xarim Samb la ko.
Wol Xarim Samb.
Xam nga sama papa Bécaye Mbaye.
Li ma gis doy na war.
Nan ko béjjënu la la. Waaye mbër maa ngo.
Waaw, mbër maa ngi daw. Mbër maa ngi daw.
Mu naan ngeen am noonu, waaw, muy bëre noonu, muy bëre. Mu naan ngeen am noonu, muy bëre. Waaw, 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 waaw. Mu naan ngi noonu nekk ci ay osog maamam. Waaw, waaw, mu naan moo sol ensemble bu bleu bi. Waaw, waaw, gis nga état. Waaw, waaw. Ah waay waay waay, la kat waay, ay waay, garçon bi may mu naan Diène Kairé. Ah waay waay, yaakaar naa loolu du yomb. Nii am ci Thiès ñu si wëcc rek Medina, ñu lamb ci teg Medina. Ay waay, ngeen ci ànd ak seen doomu ndey fekkoog ceeg Maas bu ñaaw bi, sëñ Mbacke, sama doomu ndey. Waaw, waaw, mu daan ngeen am noonu direct. Waaw, waaw, ci teg Medina ñu si suñu page Facebook fépp information am à chaud rek ñu indil leen ko. Waaw, mu daan ngi noonu di daw. Waaw, waaw, gaynde simb yaa ngi ci biir digal. Waaw, waaw, li ñu tudd nag mooy Cheikh Ndigal Dooley Baye Fall, ndax Modou Anta mi ngi di gis ni Baye Fall bu mag la, dëkk Thiès, Thiès di dëkku Baye Fall. Waaw, dëkk Medina Fall. Waaw, garab bu bees la Modou Anta indi, mu ngay waajal du tuus. Waaw, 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 waaw. Waaw, Cheikh Ndigal
di Baye Fall bu mag bi.